Loxoom rek, Sénégal balaa yàgg, incha Allah, danañ génn si jafe-jafe yi Sénégal yi dund.
Waaye ku mel ni suñu doyen Adama Gaye, dama xëy ce matin ma déglu ko RFM. Déjà mu ngi ñaawlu le fait que ni nee na réewum Sénégal amul démocratie, moo war a sax nee na mu exilé dem parce que réew mi amu fi jàmm. Loolu tamit wax fàttali na ko, mais également nee na ci jamono ji, nee na jàpp na ni daal visite PM bi foofee ci Chine, c'était inopportun. Jàpp na ni daal waruñu woon dem foofee ci Chine. Da jàpp ni tamit réew mi actuellement fi mu toll jëm ci wàllu justice, jëm également ci li nga xamante ni moo di wàllu économie ak li nga xamante ni également wax nañ ko ci li ñeenoon falsification des chiffres ak yu nu mel. Lu nu mel mënul ubbeeku, mënul créer ubbeeku ba nga xamante ni yenn partenaires yi dañ ñeme ñëw Sénégal. Nee na kon ne serait-ce que pour ça, tey jii visite bi c'est opportun. Ba noppi tamit leneen lu mu ñaawlu moo di le fait que le PM dem ba ca Chine te jotul sax rencontré ki nga xamante ni moom moo di Xi Jinping. Donc lu nu mel tamit déploré moo daal ci tënk daal neen lu nu mel ab wëndeelu la, ab taxawaalu la, ab tambaambalal la.
Xam nga kuy tambaambalu koy mooy kër sa wëlis fu la neex dem. Ñi ne dañuy liggéey. Xam nga premier ministre Chine ba mu fay dem gisante président de la République yëkku fo yóbbu ko foon wala premier ministre ba dafa demoon pour liggéeyee Sénégal ak partenaires yi nga xamante ñoo ñëw, muy partenaire privé yi, secteur privé yi, ànd ak secteur privé Sénégal pour dem ñu jëf liggéey boo xamante ni pour Sénégal la. Yaakaar naa loolu lu am solo la, ñun luñ koy mën a encourager la aussi, di ko féliciter si loolu. Doyen moom xanaa day doog a xam réew mu naqari. Jamonoy Macky Sall réew mi gënoon naqari. Est-ce que boobu gàddoo yoon na wala dafa gàddoo yoon ba Macky Sall daanu mu doog a ñëw? Fan la nekkoon? Xanaa à tout moment régime bu ñëw bu nekk rek mu gàddaay. Kon dana yàgg ci réew mi, ci àll bi de, parce que ñii moom xam naa jógeguñ ci réew mi. Bu fekkente ni ñoom rek ñoo tax mu dem. Ñaareel mooy bu fekkente ni dafa wax ne dafa dem foofu gisul président bi, président bi peut-être yëkkatu ko ba tax mu mën a dem pour gisante président wala premier ministre foofu noonu. Ñetteel mooy bu fekkente ni tey gis na ni situation bi mu wax ne maanaam moom justice bi doxul ci réew mi, tey bu justice doxutoon ci réew mi, yaakaar naa kon bala mi ci kaso bi, parce que justice dox ci réew mi moo tax.
Mais en tant que suñu Sonko national kay, bu demee tamit ci war na war a.
Waaw, mais justice boobu noonu moo tax tey bi mu tooñee ñu bàyyi ko mu dem ñibbiwaat këram. Waaw, léegi bon, leneen li mooy
Am na sax ñu déplorer tamit le fait que bi mu yegsee, le gouvernement moo ko recevoir.
Oui, xam nga man exemple tey yooyu yëpp ay détails la. Dafa am maanaam ñaari voyage yu am. Dafa am voyage diplomatique boo xamante ne yow booy dem da ngay dem uniquement pour gouvernement bi. Am voyage boo xam ne voyage économique boo xam ne booy dem da ngay dem maanaam pour ñi nga xamante ñoo yor secteur privé war a investir si dëkk bi, nga dem foofu noonu. Ku ne xam ne ne Alibaba état seen maanaam Chine état bi moomu ko, nit moo ko moom. Tey boo xoolee maanaam ñoo ñu bëgg a investir yëpp jëm Sénégal, mais ay sociétés yoo xamante ne dañoo yor seen moyen dëkk fa, ñu war a ñëw pour investir Sénégal. Est-ce que ñoom bu ñu toogoon fii nii demuñ seet, est-ce que ñoom dañ leen am partenariat yu mel noonu? Xaalis boo koy wut, doo dem si président bi ne ko da ngay wuti xaalis, da ngay dem si ñi nga xam ñoo am xaalis pour war a liggéey ci réew mi, nga dem wuti seet ñooñu. Xam nga moom Ousmane Sonko dafay nekk nit koo xamante ne lu mu def rek ay nit wax ko si dara, mais man li ma gis mu di ko doxal, pour man yoon bu baax la, te tamit njariñu Sénégal moo si nekk. Li am solo mooy Sénégal bu fekkee ne dafa nekk ay mag yu fi am ni am nañ xam-xam, nañ bëgg seen réew, mais mënuñu nekk si réew mi nekk ay borom mag ni am nañ xam-xam, ay ndaw jël réew mi, ñu war leen accompagner pour jàppale leen ci réew mi, ba pare ñu leen bëgg a fakk.
Nee na tamit lii di réewum Chine ak États-Unis amuñu réero. Nee na kon su fekkee ni le PM quelque part c'est parce que dafa mere États-Unis moo tax mu teew Chine, lu ni mel tamit peut-être moom mooy réer boppam.
Kan moo la wax dafa mere États-Unis? Ousmane Sonko lan la war a jotee ak États-Unis ba du ko mere? Loolu tamit waxi jaxase la rek.
Ah, mais suñu visa yi ñu joxul basketteurs yi neexul.
Waaw, mais yow boo déposé visa mayuñu la, day tax maanaam yow da nga bokk citoyen boo xam ne boo déposé dañ laa war a daax may fa force. Man bi bu ma déposé visa dañ may daax.
Ay, dégg naa saa yoo déposé ñu may la.
Déedéet, am na visa yu bari avant may dem États-Unis, jàpp na déposé na ñaari yoon visa ñu dàq ma après. Mais citoyen laa boo xamante ni am naa sañ-sañu déposé, am naa sañ, ñoo am nañ sañ-sañu bañ maa may. Kon loolu warul tax ka nit ko déposé visa mayuñu la. Lan moo si yoonu Ousmane Sonko ba mu si war a mere koo xamante ni maanaam mooy président la ba nga xam ne moom ba ñuy déposé yëgu ko sax? Xam nga yooyu yëpp ay jaxasal ak ay détails.
Ah waaye Ousmane Sonko tam na mu waxee ca poste ba jour boobu kontaan.
Bu doon man noonu laay
Parce que bu leen waxee sax ne leen toog leen fii lu war ci.
Bu doon man ñi wax ak yow noonu laay wax, parce que man bu fekkente ne dama dem bëgg a def loo xamante ne pour intérêt nation la, ñu bëgg ñoo humilier, dama laan toog leen fii ban xam ne ñun am na li nga xamante ne maanaam mooy li ñu bëgg, lu mu tuuti tuuti ak lu mu gàtt gàtt ak lu mu doy waar doy waar, moom lan am nañ si jàpp. Loolu mooy bëgg sa réew. Tey bu ko neexoon mooy leen kon dem leen feneen, te bu leen ne dem leen si ñu dem siin, mais pourquoi mu leen toog leen fii? Parce que dafa war ni maanaam yéen même bu fekkente ba ngeen dem foofu noonu ñoom mooy leen visa, li ngeen ama ko si néew jël leen ko ba wan ne ñun am nañ dara. Te loolu dama koy condamné di ko ñaawal, parce que ay basketteurs yoo xam ne dañuy dem pour dem def foofu noonu benn tournoi wala benn stage yooyu, dem ñëwaat waa ñëwul dara. Moonte fekkee dañ leen a may visa sax mu gàtt wala ñu kii ko, loolu moo gënoon.
Mais comme nag ñoom ambassadeurs yi moom lu leen neex la ñuy def. Boo déposé visa muy ñu la dañuy téye sa xaalis, loolu war nañ see mën a wax. Parce que tey jii Assemblée nationale war na def loo xamante ni képp koo xamante ni déposé nga visa bu la mayatul, ñu delloo la sa xaalis. Parce que imagine chaque jour ambassade bu nekk da nga génn 100 millions francs CFA ci boo ci ndodd Sénégalais yi, yóbbu ko sa réew, loolu jaar na. Loolu tamit war nañ see wax.
Mais honorable, sànq bi ñuy wax ci li nga xamante ni moo di li le PM décrié, da nga jàpp ni ginnaaw loolu war nañ ko toftal ab remaniement ci ba muy wax ci li nga xamante ni moo di nekk nu PCA yi ñu mel?
Waaw, non, remaniement moom war naa am moom. Remaniement moom war naa am parce que nag doxul, ah, affaire bi doxul de. Nit ñi amuñu accès ci gouvernement bi, amuñu communication bu baax. Ñetteel bi, ban plateau nga leen gis ñuy défendre procès bi? Amatul. Kenn ku ne yaa ngi toog sa rox.
Non, ñi ngi dem waaye dañuy cibler seen ay plateau.
Non, demuñ fenn lañ demul, fenn lañ demul.
Dañuy
Ousmane Sonko daal mooy génn di défendre Diomaye, mais amul kenn koy défendre Ousmane Sonko ak procès bi. Seen bopp la nekk.
Ah.
Parce que amuñu dara, mu ñu dem fenn.
Sanu moom mu leen di défendre.
Ah.
Personne.
Kooku.
Sano ngi wër plateau yi rek.
Ah bon?
Seetaan ko.
Non, man du ma ko seetaan, du ma seetaan, du ma seetaan.
Lu tax?
Bopp laay seetaan lu si bari.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors kon daal ci tënk, jàpp nga ni visite boobee ci Chine lu baax la?
Visite bu baax la, dañ koy rafetlu. Lam fa jëlee nag, bu ñëwee na tàgg Sénégalais yi, def benn point de presse, wax la mu fa jëlee, nga xamante ne ëllëg si biir daan xam ne lii moo tax mu ñëw si réew mi.
Dee su koy tuddee daal ab wëndeelu comme ni ko Adama Gaye defee.
Wëndeelu xanaa kon man maa ngi wëndeelu. Wëndeelu kay moom amu ko, moom kay mooy wëndeelu, moom yor affaire am di wëndeelu, di wër ay pot lampe, mag du wëndeelu.
D'accord. Alors honorable, publier nañ tamit li nga xamante ni moom moo di rapport d'exécution budgétaire du quatrième trimestre 2024 et du premier trimestre 2025, ni ñu ko joxee woon délai bi ni ki démb le 23 ci lañ ko publier. Donc ci lu ñeel li nga xamante ni loolee la ñuy dëxañ ci li nga xamante ni moom moo di sunu charte réew, ci li nga xamante ni moo di doxalin bi également jëm ci wàllu transparence. Su ko defee état bu nekk rek, askan bi mun a xam ci li nga xamante ni moom moo di koppar yi fan lay jëm, la ñu ca liggéey, la ñu ca fas yéene def ak it yëf yi fu mu toll. Donc ci lu nu mel nag, ñun ñëpp gis nañ ko, mais dafa am gis-gis bi nga xamante ni actuellement, parce que rapport bi opposition bi a rappelé ak société civile boobu ba tey dañ doon sàkku ci nañ ko publier, su ko defee ñoom ñu gën a mën a xam exercice bi nga xamante ni moom la ñuy dénk réew mi nekkee. Donc bi ñu ko publier démb, déjà sur la forme, da nga jàpp ni pression bi opposition bi ak société civile teg tax na ba ñu décider publier yi les rapport, doonte ni exercice bu normal la, mais ñoom dañoo gisoon ni yéex na ci ñeel publication yi, bañ ci tegee pression finalement publier. Mais également yow, publication ban jàngat nga ci am laata ñu ñëw ci ponk yi ñu ci wax?
Waaw, publication bi dama koy rafetlu, mais yeex na, parce que ñun boo xoolee Assemblée nationale, bu ñu masaa nekk ñun nguuru Macky Sall, dañ leen di exiger pour ñu publier rapport bi, ba buñ ko deful, Assemblée nationale day jël ay matuwaayam ci lu mel noonu. Yaakaar naa lan doon xeex démb nag ba tey moom la ñuy xeex, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni loi la. Boo jëlee ci loi de finance bi nga xamante ni maanaam mooy loi organique la, moo tënk article 70, si loolu lay wax, dañu maanaam chaque 3 mois yu nekk war nañoo publier li nga xamante ni mooy rapport boo xamante ni moo jëm ci mbirum finance. 3 mois yi 2024 bi jàlloon na, publier wuñ ko. Lu tax publier wuñ ko? Kooku dañoo violer li nga xam mooy loi bi.
Mais nee nañ dañ ci doon entamer ay réformes.
Xam nga, loi bu ñu ko dee entamer ay réformes, da ngay sens loi ba pare, mais mënoo fi bàyyi loi bi mu sant la dara ngay def entamer ay réformes. Léegi ëllëg si biir ñeneen ñi fi ñëw ëllëg, bu fekkee ne bëgg na leen topp ñoom, danaa leen bis sàngam rapport bi nga waroon publier, lan moo tax publier woon? Da ngeen a wéeru li nga xam mooy loi bi. Man leen jàpp tëj ci kaso bi, parce que loi ku ko violé bu nekk dañ lay tëj. Même boo dee def ay réformes, yow defal décret nga sens loi bi.
Moo tax Birame Seck doon wax ni lu nu mel mën a dutaloo sax ci li nga xamante ni moo ñeel transparence.
Waaw, man na sa man maam loolu laa gëmoon, da nga waroon sens loi bi pare. Comme yow da ngay def loo xam pareegul, mu leer na lii pareegul, loi bi daf la tënk, modifier loi ba pare nga doo continuer ba ko boo ko mën. Bu ko defee suba quoi kenn du wax ne da ngaa violer li nga xam mooy loi bi. Mooy trimestre 2024 bi, dernier trimestre, ak premier trimestre 2025 bi, ñaar yooyu lan boole publier ko. Rapport lan publier bi, mais yeextaan gi Assemblée nationale moo waroon jël ay responsabilités am ci loolu pour wax leen il faut que lii am, wala bu amul Assemblée nationale jël ay matuwaayam, def ay proposition de loi si li nga xam mooy loi de finance bi pour modifier ko, pour que ñu bañ leen a jam si
dara. Da nga jàpp ne député yi ni ñu waroon taxawee dëgg?
Député yi liggéeyul Non, député yi liggéeyul, wax dëgg yàlla liggéey assemblée liggéeyul de par rapport ñun ñëpp fa nekkee woon, parce que tey amuñu fa jël initiative.
wàllu exigence.
Opposition bi dañuy daw, dañoo ragal.
14e législature moo tane 15e bi.
Mais 14e, 13e bi moo tane 15e bi pour le moment.
Te pourtant 15e bi rupture la ñu waxoon.
Waaw, mais rupture bi, est-ce que gis nga rupture bi?
Loolu dinañ ci ñëw sax par rapport ak.
Waaw, léegi est-ce que gis nga rupture? Man li ma am mooy en tout cas.